مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Soxna Astu, waaye ñu ngi jaajëfal bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ak safoo gi nga xam ne safoo nañ ko télévision Mafaatihul Bichri. Niñ ko waxee rek, saa su nekk di indi ay yóbbal yoo xam ne dañ koy tuxalee ci alxuraan, wala ñu tuxale ko ci waxi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu tuxale ko ci waxi xaadimu rasul xaada lahu llaahu maxtaara lahu. Lii nag di dénkaan boo xam ne sëriñ Alaaji Mbàkke xaadimul xadim moo nu ko dénk nun ay taalibeem ak mbooleem ay soppeem. Te defe naa ni sëriñ Alaaji moom, képp ku di jullit wala nga yaakaar sëriñ Touba, sopp nga ko ngir taxawaay bu am solo bi nga xam ni taxaw na ko ci yoonu murit, waaye jàngale yu am solo yi nga xam ne jàngale na ko. Su ma ko doon jàngale rek, moom sëñ Alaaji mooy kiy def waxtaani sëriñ Touba yi, waaye lu mel ni jataayu texe yi moo ko def, waaye lu mel ni diyaafatu samadiya moo ko def, waaye téere bi gën a siiw te muy garabu Touba doon 10 tom te bu ci nekk mat ay lu gàtt gàtt 300 nangam paas, moom moo ko def. Fii nag dafay indi lu am solo loo xam ne bu ñu ko déggee sunu àdduna dana jag, waaye sunu alaaxira dana jag. Te ab jullit nag lu mu mën a am ci àddina, fexe ba àddinaam jag, alaaxiraam jag, moom rek moo am solo ci moom. Su fekkee loolu mënta ñàkk, li gën a wér ci moom mooy àddunaam ñàkk jag sax te alaaxiraam jag moo ko gën. Mu daal di wax ne: asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu murit yépp te di leen xamal ni sunu waxtaanu tey mu ngi jëm ci ni ñuy jariñoo ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu. Xam nga, am gis njariñ yomb na, waaye fexe ba jariñoo ko mooy li gën a jafe doomu aadama yi. Mu daan ne kon sama waxtaanu tey dama koy jëmale nag ci nu ñuy jariñoo ci Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Tuubaa ku ne jariñoo la, ndax moo wax ni: wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbau nii fil barri wal bahri sa nafin bila darari. Yàlla dimbali na ma ba bind fi yépp topp ma ci jéeri ak géej, ndax man maay borom njariñ loon teg lor. Kon kooku war nañoo fexe ba jariñ ci moom. Mu wax ne Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu, sunu borom moo ko teral ba noppi, moo ko teral ba noppi, jariñ nu, sunu njariñ it nekk ci moom, sunu njariñ it doon loo xam ne lu ko yitteel la, waaye sunu jariñu ci moom itteel na ko lool moom Sëriñ Tuubaa. Moo tax mu ni maa ngi leen di yee ci ab coona bu ma daj laataa may am ngërëm lu sax dàkk. Xam nga kon foofu li mu fi jàngale mooy Sëriñ Tuubaa laataa muy am jariñu ci sunu borom daa daj ab coono bu baree bare. Mu ne loolu nag dinaa leen ci yee ba ngeen xam ko. Moom lay wax ne nabahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ura riddan mu abida. Daan ne yéen sama bokki murid yi, bu leen waru ci xéewali Sëriñ Tuubaa yi. Te loolu lu bare bare la. Am na benn téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa danaan waru gi gën a bon mooy nekk ci lu baax, xam ne lii lu baax la, waaye nga fexe ba lu baax loolu nga waru ci. Moo tax mu ne yéen sama bokki murid yi, bu leen waru ci xéewali Sëriñ Tuubaa yi. Loolu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke fàttali woon nan ko, neewal na kenn ku ne xéewal yi daa tasaaroo sa kanam ba nga yaakaar dara nga ci, te fekk booba ndab lu Sëriñ Tuubaa doon duy la, la ca tuuroo mooy xéewal yi baawaan ci ñun kenn ku ci nekk, waaye la tax na jóg ndab li mooy àllaaxira. Moo tax Sëriñ Alaaji di delloo siwaat wax yooya, wax ne bu nu waru ci xéewali Sëriñ Tuubaa yi. Ku bëgg a jariñu da ngay doon ab jullit bu wér. Ku bëgg a jariñu ci Sëriñ Tuubaa, la jiitu mooy da ngay doon ab jullit bu wér. Waaye ab jullit nag boo ko doonee di julli, di woor, di natt asaka, di aj màkka, tey baale àq, tey baalu àq nit ñi, tey jàng alxuraan bu wér, te sax ci xasida Sëriñ Tuubaa yi di ko jàng bu wér, te boo ci saxee di ko jàng bu wér, nga fexe ba lay tax nga xàmmee say farata ak say sunna, loola lépp nee na nga di ko jàngaale te bañ a jàng xasida yi nga xamante ni xasida yi durus képp la. Boole kook loo man ci liggéey nga di ko def, tey joxe addiya yow murit bi. Loolu ku ci sax da ngay gën di sopp Sëriñ Tuubaa foo toll. Loo Sëriñ Tuubaa di la gën di dugal ci boppam, te bëgg buur, buur bëgg la moo ko gën a wóor. Nee na lii képp ku ci sax, bu ëllëgee boo dekkee da nga gis Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Lii mooy li nga xamante ni moom la indi ci waxtaan wu am solo woowu. Te boo ko xoolee dénkaan la boo xam ne bu gàtt, waaye ku ko def rek nii mu ko waxee da nga jariñ ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi koy jàppale ci liggéey bi, ku mel ni sëñ Malick ak mbokk yi, ku mel ni sëñ Badara Bey, ñoom ñëpp, sëñ Modou Diop, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal ginnaaw bu ñaanal sëñ Alaaji mu yàgg fi loolu te wér ci barke Cheikh Khadim. Sëriñ Mouhamed Mbacke fàttewuma ko, sëñ Ahmadou Mbacke Daaru Moxti moom it maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, Ndax bokk na ci ñi nga xamante ni seen maam da leen di tiitaroo ci ñaanam googee, muy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.